Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiqi, ñu woore ko ni mu ko bëggee, ca mu ànd ak ngërëmam, ca mu nangu ko ci mbaaxam, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, suñuy bàkkaar yu ndaw ak yu mag, yu ñu xam ak yu ñu xamut, yu ñu yëg ak yu ñu yëgut. Lépp moom borom bi subhaanahu wa taala xam na ko. Yàlla ñu ko jéggal ci yërmandeem ak mbaaxam, ci defal ñu tawfiqi koor gi, defal sunu àdduna, defal sunu alaxira. Yomb na Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci sunu fàttalante bi nga xam ne ak jaam Yàlla lañ jublu, di saraxu ci yéen, ngeen ñaanal ñu borom bi subhaanahu wa taala mu nangu ko, defal ci sunu zaahir, defal ci sunu baatin, ci defal ko bépp jullit ci barke alquranul karim. Ñu fas yéene ci ñëw nag ci muy yóbbalu koor gi, xadis annabawiya yi nga xam ne moom la ñuy jàng, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca li ci ëpp di ca muy wax ci koor, di aju ci koor. Xadis bi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma moo ko nett li, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkoon na ku tabe lool, ba gënoon a tabe nit ñëpp, ba gënoon a tabe nit ñëpp nag. Nee na waaye nag daana gën a feeñal tab gi nag, daana gën a feeñal tab gi lool, daan tab gi daana gën a feeñ bokk, daana gën a feeñ lool moom tab gi ci weer wi ñu nekk, muy weeru koor. Ndax weer wi ci la ko Jibril daan daje ak moom, daan ko fàttalente ak moom ci guddi gu nekk ci biir bi weeru koor wi, di jàngalante ak moom alquranul karim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom lu baax rek la xamoon, aw yiw rek la amoon, tabe lool lool, ba gën a tabe ngelaw, ngelaw luy lagg, ngelaw nga xam ne moom bu xasee ba bay féexal ñépp lay féexal, du ber kenn, du mag, du gone, du ndaw, du ñangam. Rawatina oxygène bi nga xam ne moom la Yàlla yabal ñu di ko noyyi jamono ju nekk, nga xam ne moom Yàlla daf ko jàppandal lool. Xadis bi nag, mbokk yi, li ci feeñ ci ay mbir bari na. Bokk na ca loola mooy xam le jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne nekkoon na ci moom, ci bokk jikko yi gën a am solo ci nit, muy tabe. Muy tabe. Sa alal nga moom ko, waaye sa alal du la moom. Saa boo ci waree def ci sa bopp def ci, saa boo ci war a def ci sa njaboot def ci, saa boo ci war a def ci képp koo xam ne dundal ko yow la war nga def ca. Foofu la nit di tàmbalee ak tab, foofu lay tàmbalee, dal di génn nag ci képp koo xam ne war naa mën a àgg ci moom, mu daal di àgg ci moom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay jikkoom, ay melokaanam yi gën a ràññiku. Waaye nag tab googa ak mën a joxe googa daana gën a ràññiku nag ci weeru koor, daana gën a ràññiku ci weeru koor. Ndax lan? Weeru koor weeru promotion la, bonus bi day bari. Saa boo xamee ne tey benn ci réseau yi, maanaam muy opérateur yi nga xam ne ci la ñuy opérateur téléphonique yi nga xam ne ci la ñuy abonné, ku ne ci promotion 100% am na wala 200% am na rek, nit ñi dañuy yittewoo ndax mën a am bonus bu bari ngir di ko jariñoo. Weeru koor nag bonus yi moom daa bari lool ba xamuñ fu muy yem, rawat na ci wet gi nga xam ne moom mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla muy jàppalal sa mbokkum jullit, dimbale nit, loo foo mën a def sa alal rek ci foo xam ne dina am njariñ. Ñu ci bàyyi xel bu baax a baax suñu bopp la ko bàyyi xel ñëpp. Boobaa dalay jariñ lool, ndax yeneen borom bi subhaanahu wa taala nee na mën naa dem ba benn fepp, maanaam benn dërëm boo joxee am ci 700 yool, benn boo joxee ci lu mu doon rek am ci 700 yool. Mën naa ëpp lool sax, ndax teg ca ne Yàlla ko neex mu multiplier la, maanaam mu fulal la ko ba fa ko neex, waaw, ba fa ko neex, waaw, fulal la ko ba fa ko neex. Kon ful gi amul fu mu yem moom borom bi subhaanahu wa taala, rawat na kon ci biir weeru koor nga xam ne promotion kon noonu lay mel, mbokk yi. Waaye feeñ na ci biir xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daf ko daan dikkal ci weeru koor wu nekk di nafarante ak moom alquranul karim, day nafarante ak moom alquranul karim. Xam ne kon bu baax, kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax ci jamono gi nekk ci alquran, ci di ko jàng fu mu man, fu mu toll, nu mu ko mënee. Waaye rawatina nag bu dee weeru koor moom, lu mu mën ci jàng ko, lu mu mën ci yokk ko, lu mu mën ci gën koo bari moo ci gën. Lu mu mën ci gën koo def rek moom mooy li nga xam ne moom moo ci gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def bi mu ko doon def ak Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Kon ñaar yooyu feeñ na ci, muy tabak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikkoom la woon jum jikko woon na ko jekk, waaye rawatina nag weeru koor. Kon tabe ci waxtu wu nekk baax na, waaye tabe ci weeru koor moo gën. Jàng alxuraan it noonu, kon baax na ci waxtu wu nekk, jamono gi nekk, waaye ci weeru koor ci la gëne. Roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci tabam nga ak mbaaxam nga, koo tane nga jàppale ko, koo mën a dimbale nga dimbale ko, koy defal nga di ko defal ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek tax. Bul ndam ci kawam, bul puukareew ci kawam, bul wanewu ci kawam, ca bul ko lor ginnaaw bi nga xamee ne jox nga ko ba noppi, déedéet. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, ci ne baax na jamono yu nekk, waaye rawat na ci weer wi. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale moom. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon royukaayam ci lépp, noonu la meloon ci weer wu tedd wi. Mbokk yi, weer yi bu masaan ñëw, weeru mbégteem la, xaritam la. Xam nga, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kooku ka koy wax weer wi jàpp ne weer wu koy xatal la, weer wu koy sonal la, weer wu koy fitnaal la, déedéet. Moom weeru mbégte la ko jàppe, weeru xéewal la ko jàppe, weer woo xam ne mooy ngën ji gan la ko jàppe. Moo tax bu masaan ñëwit, lépp lu mu daan def ci xeeti tab, moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daf ko daan yokk bu baax a baax a baax. Weeru koor ak weeru gàmm, xarkanam bi bel lool, mu bég lool. Sax bu masaan dem ba mujjug weeru koor nag daana feeñ ci moom, mooy lan? Ngir di yëg ne mi ngi bëgg a tàggoo ko xaritam, ab soppeem, wéttalam, mu weeru koor daan feeñ ci moom. Waaye mbokk day wute ak ñun ñi nga xam ne bu weeru koor di bëgg a jeex moom ci la ñuy bég, waaye bu weeru koor di ñëw day mel ne dañuy buñ ko mënoon a puusal puusaat tax dañ koy puus. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal sunu sang ba Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñoo ngi jégalu mbokk yëpp, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex yi, defe ko ni ko Yàlla bëggee ca mu nangu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.